Ak kan sa copain. Ñu ngi koy nuyu, sama papa jooju Kouthia. borom TFM.
Kouthia, ñu ngi koy ziar, Waaw.
Papa yi Betty Sine, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ayca, ñu nuyu leen nag ñoom ñaar, ñu daal ñuy rejoindre ci bile plateau, muy Son bu Diop. Son bu, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Ajaratu, Sant Yàlla bu baax.
Ça va bien? Baaxee boo sa mbaxana.
Déedéet, tabarkalla.
Jekk nga ba pare.
Tabarkalla, waa jekk jekk naa pare.
Kañ
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ajaratu, di la nuyu bu baax, di la jaajëfal, di nuyu ñu bokkal plateau bi, Sénégalais yi nga xam ne bu waxtu yi jotee ñu bàyyi seen lépp jàkkaarloo ñun itamit.
Di la fay.
Duñu leen fàtte, duñu fàtte itamit ñi ne ci prison yi ci Sénégal. Ajaratu, ñu ngi leen di nuyu. Da ci rax da ci dollee ko nag mooy ñi ne ci hôpitaux yi, ndax suñu benn doom baay bu nekk foofu ca Dantec di Aïssa Sagna moo ñuy jox yóbbante, nee na dañuy bàyyi xel liggéey bi. Ci kanam tuuti daañu ñëw ci victime du net.
Ñu ngi koy nuyu, ci kanam tuuti lay doon. Ma jigéen Diop, ma jigéen, maa ngi lay nuyu, la belle ma jigéen.
Maa ngi lay fay.
Ça va bien?
Ajaratu, ça va, alhamdulilah.
Ayca, nuyoo baa nga.
Maa ngi lay nuyu bu baax baax, Ajaratu, di nuyu Omar, nuyu Sohaibou ak Sandiogou mi nga xam ne moom chaque jour si di ñu tooñ la dëkk en béti.
Waaye ñu ngi koy bëgg rey.
Waaw, ñu ngi koy bëgg rey temps yi. Di nuyu téléspectateur yëpp, Ajaratu, di nuyu waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, Ajaratu.
Waaw, ayca, sujet du jour, lan nga indi? Yow la ñuy resté.
Ajaratu nag, sujet bi ñëpp xam nañ ni démb si guddi ki nga xamante ne ni moo di Assane Diouf ak Guy Marius Sagna dañ leen, ñi nga xamante ne ni ñoo di waa GIR bu division des investigations criminelles, dañ leen teg loxo démb, ba waral ki nga xamante ne ni sax moo di Assane Diouf, démb bi ñu koy dem këram di ko fa fekk di ko jëli, dafa def live di wane ni ñoom waa dikk ñi ngi ci këram, dañu défoncé portam yi yëpp, daal di koy yàqate. Noonu lañ ko jëlee yóbbu ko dikk. Moo tax tey si suba sax si fajar gi ñi ngi wax ni ki nga xamante ne ni moo di Clédor Sène, moom tamit jël nañ ko këram, parce que si xaaju guddi bi la ñu dem, la police daal di moom Clédor daal di remarqué ni auto police mi ngi fa. Ñu xaar ba bët set, ñu daal di koy jël, daal di koy yóbbu. Mu nekk ay mbir yoo xamante ne nii fa dëgg Yàlla dara waralu ko lu dul audio bi nga xamante ne nii dañu ne Clédor Sène moom moo ko doon waxtaanee ak ñooñu nga xam ne ñoom la ñu jàppandoo, ba audio bi daal di fuité, parce que dañu bëggoon riposté wu ci 23 mardi bi di 23, li waral muy mbalaanu kiraayu ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko, ñu war koo lalli. Mu nekk xeex boo combat boo xamante ne ni ñoom bëggoon nañ ko combattre ngir tegaat affaire yi si raay bi, parce que jàpp nañ ni ñoom ñoo nekk si yoon. Damay daal di bàyyi Omar mu daal di si sànni kàddoom ci tënk rek, Omar.
Man dama gëm ni ñett ñii nii di Assane Diouf, Guy Marius Sagna ak Clédor Sène, ñoom boo leen yóbbu police wala nga leen yóbbu dikk, daf mel ni dañuy naani café.
Tàmm nañ ko.
Waaw, dañuy mel ni ñoom dañuy naani café yi ñëwaat. Ah, parce que lu tax ma indi terme boobu mooy dafa dem ba ñu pour jëm dikk mel ne ku jëm doxi say soxla la yooyu. Kon même buñ koy def pour napp nit ñi, ñi koy def ñi ngi def loo xam ne bu dee bu ñëpp ñeme leen, parce que ci jamono Abdou Diouf doon nañ wax naan dikk dem dikk, xam am nun ko tuddee woon. Tey jii daf ñuy yóbbu ci état policier, te police warul nangu loolu. Police warul nangu nekk état policier. Sénégal dem ba nekk état policier. Maanaam man bu ma toogee fii di wax sax di xalaat police. Loolu gënul ci image yu police seen diggante ak askan, surtout ñoom ñi naan nan rataxal suñu diggante ak askan wi. Ku wax rek ñu ni la kaay, liberté d'expression ñu menacé ko ci réew mi. Mën nañ wax ni même ñun ñuy see dañoo menacé wu. Te waru woon demee noonu. Pour man, la peur a changé de camp. Bi mbiri Adji Sarr ne cëpp na lay Sonko lañ jàpp ni moo tiit, waaye li nguur gee tiit, ndax buñ gisee almet tàkk sax ñu ne bomb la. Te danoo am intérêt dal station yi bu leen jaayati détail. Université ñu wane ay ngànnaay. Di nga borom baatu wurus day moytu di xeex a borom baatu neen. Nguur gi ñoo war a jël mbiri Ousmane Sonko, bu dee ni leer na leen ni lii amul, deful dara Adji Sarr, ñoo am honnêteté te xam ne juum jubantiku ayul ci gor.
D'accord.
Mooy ñu dekkal askan réew mi nekk ci jàmm, ñu war a ñàkku ji ñàkku ji. Sénégal dañoo waroon nekk ci yeneen.
D'accord.
Bu ñu jaay détail, waaye nguur gi te na bàyyi détail.
Son bu est-ce que jàppoo ni tamit demuñu ba bëgg Sénégal nekk pays boo xamante ne nii démocratie bi day continuer di law, mais sans pour autant ñu am ñoo xamante ne nii dañuy taxaw di opposé wu?
Waa kay, jërëjëf ma jigéen ci li nga indi. Xam naa sax wekki nga benn ci victime net yi ma indi woon, ndax ñett ñi. Waaw, damaa daa wekk benn ci, mais noonu la, noonu la, am na solo, parce que lu tax mooy li am lépp audio la, li am lépp internet la.
Donte ne am nañu gisee beneen xalaat. Am nañu gisee sax xëy na gars yi dañuy kàmbal waa ji, loolu am nañu ko ci am xalaat, jombul dina ci ñëw. Li ma jaaxal démb mbir bi mu amee, dama dégg Clédor moom li ko njëkk a jaaxal moom it nan la ñu jàppee Assane Diouf. Ñu ni kat moom dafa xalaat ni li tax ñu jàpp ko mooy li mu wax. Nan lañ mën a jàppee ki nga xam ne jàpp nañu yoonam nekku ci, ñu bàyyi ki nga xam ne moo wax mbir mi? Moom loolu lu ko jaaxaloon la. Omar wax na ko, réew mi dafa soxla dal, ma jigéen dafa soxla dal, dafa soxla leneen, ndax dañu toll ci jamonoy Covid, ñàkk yi ñëw na ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Président nag bu fekkee ni dafa am la xëy na peut-être lu ñu koy bàkkee, mi ngi ciy gën a xuus di ci gën a dox, muy moom ku wax mu jàpp tëj, ku wax mu jàpp moxoñe, ku wax mu jàpp nangam, ku àndul ak moom mu wan la dooleem. Ñii ñépp tey ji la ñuy jàpp leen, jàpp ma ni am na leen lu ñu war a mën a indi muy aw ay ci réew mi. Muy Guy Marius Sagna bañ ko xamee ba léegi ci jàmm ak dal ak xeexal ñi nga xam ne ay néew di doole lan, ñuy jotaat seen alal lañu. Muy Assane Diouf, ay xorom lañ ko xamee woon, léegi bàyyi na xorom si nee na. Muy Clédor, waaw, vraiment jaru ko daal. Man jàpp ma ne ñi ñuy jàpp ay nitu xay lañ, bu ñu doon ay nitu xay ba léegi kon defe naa ñu gis leen Waaw.
Kenn waxatu ko. Ajaratu.
Man de xam nga ak nouvelle technologie lu ne mën na nekk. Waxuma audio Clédor la, waxuma du audioom. Mais daal lu mu ci mënti doon, luñ ciy def wala ñu koy wax rek, parce que maa ngi dégg ñu naan dañ leen a wax trouble xaw ma à l'ordre public xaw ma lan ak lan. Man nag loolu yëpp dara naqariwu ma ci, xam na ma ci naqari. Suñu invité yi ñu jàpp noonu nañ leen bàyyi ba ñu ñëw balance ba pare ci Pape Ndiaye ñu doog a jàpp. Joxal Sadio.
Vraiment.
Waaw, xam nga politique de affaire yi lenn la rek. Ay dox la rek, ay jeu la. Maanaam ay ndoxtu yu ñuy teg la rek. Dafa am nag pion boo xamante ni bi tey man jàpp naa ni ñii teg nañ ko. Boo xamante ni jaaxal na leen. Ginnaaw ñoom bi ñuy g g g g ba ci yàgg nga jekki-jekki génn ci jeu bi ne leen yéen ñi doon jeu, ñëw leen, ñëw leen fii, wax leen ñu lii ngeen dox lan la. C'est que loolu la quoi. C'est que boo seetee audio bi nga xamante ni kii, parce que bi ma dégloo audio bi ñu wax, boo gisee Clédor ay junj rek la am. Assane lii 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 ay junj la rek. Bu dee nag waaw, mais c'est que waa ay junj la, ay junj rek la teg quoi, yoo xamante ni peut-être am na ñoom lu ñu bëgg, communication boo xamante ni moom lañ bëgg tamit, parce que dañu nekk ak ñoo xamante ni dañu am lu ñu bëgg pour opinion publique bi. Léegi ban image lañ am ci ñii ak ban image lañ am ci ñi leen di téye? Dëkk bi yëpp ñu ngi naan bon dictature léegi dëkk bi lii mooy wane ni kon ñii dox nañ pion boo xam ni pion bu extraordinaire lañ teg, parce que tey jii fi ñu bëmax état bi mi ngi fay dugg. Dictature dictature nii nii naa foofu lañ ne.
Ayca.
Voilà.
Tëjal mbaa ma tëj.
Jërëjëf, parce que am na ñoo xam ni moom ay pro Macky lañ.
Tëj mbaa ma tëj rek moom kay fi mu ne nii.
Pro Macky yi nii la ñuy doxalee. Merci pro Macky.
Jërëjëf.
Tëjal mbaa mu tëj kon nag.
Yàlla kalaame naa la yàlla.
Ajaratu Ñu fàttali ne rek seen avocat bi di maître Khoureychi Ba moom moo xamle xibaar boobu.
Jeex na.
Après si lañ dem si réseaux sociaux yi daal di ko fay fekk. Di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allah. Ajaratu, tëjal mbaa ma tëj.
Jërëjëf. Ayca, soo ma la joxee nga tëj mbaa ma tëj. Waaw kañ. Ayca, jox leen son yi bu tampon victime du net.
Arrière.
Saa yow da nga nekk ci plateau bi rek féewale nit ñi.
Wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla, vraiment dafa ñaaw de ci kilifa bu toll ni moom.
Boo ko mënee sax mën koo rus.
Waaw.
Ay ba sooy bu may ma ñu nuyu ko moom sukkaa mi ci abbaay bu njëkk bi chéri yi Samba suma Samba.
Samba San.
Kumba Ngalak.
Samba Asan Kumba Ngalel Bakar rek Tarama Aram loo Kumba Caam.
Dégg nga loolu.
Nuyu naa la.
Chéri Anak Suka. Fay naa la.
Nuyu naa la.
Fay naa la, nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne rek ñu ngi saxoo di seetaan seen télévision mag bi lee mu di Walfadjri, leeru jamono, la voix des sans voix, deuxième numéro de la semaine, seen émission bu mag bi lee mu di Nepad musical ci biir Taku Show. May nuyu ñëpp ñi nga xam ne rek maa ngi leen fekk ci plateau bi. Bu ci kanamee tuuti ñu gën a yaatal. Ma joxaale lépp nga jëbal ko son yi bu petit mar petit oustaz.
Waaw.
Petit yemale leen ko jommet fii moom grand oustaz la. Yow waxal Waxal rek yow, waxal bu ko tontu.
Fii petit oustaz.
Kon d'accord, jërëjëf. Ay ci jërëjëf ajaratu Souka, du ma la tontu garaaw naa bàyyi ba vendredi ba kii dimanche incha allah ma fayu. Ay ci jaajëf, mi ngi noonu. Ginnaaw bi maa jigéen jëlee sama benn victime wekki ko teg ne la, jërëjëf ma jigéen, wekki na ko teg ne la. Waaw, waaye du tee dinañ kii. Xam naa ni rek liñ ciy dolli mooy ngeen moytu, ndax maa ngi dégg léegi Maodo Faye bu Sud FM. Comme dañuy bokk faral di bokk ay groupe, maa ngi gis muy def alerte bu mel noonu, di wax ni gaañi Buñ ko xamee ak buñ ko xamul, audio bu waay def, moo xam mu négatif que mu positif, nee nañ ko coppet am fu ñu ko yóbbu. Léegi nag li ci gën a am solo rek mooy lu waay di wax nga jël say responsabilité. Maanaam du ñu limité kenn ka bul wax, mais jamono ji daal lu waay di wax ci audio na nga jël sa ay responsabilité ca la ngay wax, mu nekk loo xam wala loo xam ne bu ñu la woon kaay son bu lii nangam nga ni mi ngi nii.
Ak yow.
Waaw, non, jël say ah, lu tax?
Non.
Ay ci ñëwal.
Ànduma ak yow, ànduma ak suñu grand Maodo ah. ñu ngi koy ziar.
Ay ci ñëwal.
Xamul tax.
Waaw.
War ñu fi ne nguur gi nappuñu ba ñun bu ñu waree wax di xalaat ñoom nan lañ koy war a déggee ak nan lañ ko war a interpréter ak nan lañ ko war a gisee.
Non, Mais pour jël ses responsabilités quoi,
Non, du question de responsabilité. Bu ñuy wax téléphone di xalaat Macky Sall, bu ñuy audio di xalaat Macky Sall, bu ñuy waxtaan suñu biir kër di xalaat Macky Sall, nekkuñu Gambie ci su Yaya Jammeh.
Mais Omar, lan la Macky Sall def yow?
Non, c'est-à-dire que man damay wax sama aqulaay taal, billahi barke Seydina Mohamed.
Mais lan la Macky Sall yow?
Amaluma dara Macky Sall, mais dañu warul yóbbu foofu, dañu warul yóbbu ci benn ragal goo xam ne tey jii ñun bu ñu waree wax téléphone sax naan dañoo war a tudd turu Macky Sall wala
Waaw, léegi non, Omar, léegi Omar. Léegi Omar. Léegi Omar.
Waxu la loolu pour que ñu xam ñun suñu bopp.
Léegi Omar, léegi xam nga Omar, xam nga fan la Maodo Faye di wax.
ak Opérateur téléphone yi xam ne ñoom danoo yor suñuy mbir.
Bon.
war ñu protéger, du ñu jaay.
Waa léegi Omar. Waa léegi Omar, xam nga Ci Yàlla, Omar, léegi xam nga fan la Maodo Faye di waxee?
Ces opérateurs, est-ce que am na droit boobu? Moi, j'ai mal.
Par exemple audio booy def, yow nit ki nga jël ses responsabilités ci wax ji. Maanaam bu ma nee Omar mii kat gis naa ko ci nangam wala def na nangam, mu nekk loo xam ne buñ la woowee muy ay preuve yoo amee.
Mais man nit mun na audio mu nduroog man ñu man la fi ne nii.
Maanaam li ñuy bañ mooy Déedéet, non, xaaral ma leeral la, Omar.
ñëpp dañoo menacé wu de. Kenn xamul.
Omar, Léegi xaaral ma leeral rek, xam par exemple li ñuy bañ.
Mun nañ jël audio bi ne jiñ la ko.
Omar, bu nga xataab, léegi xam nga luy problème bi? Dañuy bañ ajaratu bétim bu mi am nit ku wax ci moom dara, nga toxal wax ji ci nit ke te leerul. Waxit la, maanaam dégg na laaj looy wax lu nekk rek na nga jël say responsabilité.
War na toll fii fi ñu bëgg a yóbbu, buñ ko nangu.
Ayca, buñ ko nangu. Léegi nag ginnaaw bi loolu lañ ci doon leeral rek, muy loo xam ne daal kenn ku ne na nga jël sa ay responsabilité ci li ngay wax. Du ñu limité kenn nag ca la nga war a wax, waaye la ngay wax lu nekk daal jël ci say responsabilité. Adja Betty, bala ñoo dem ci li ñu war a waxtaane dëgg-dëgg, soxna as soxna du ñu tudd sax turam, soo xam ne daal gis nañu ni kenn la ci doomi Sénégal. Ñu gis daanañ gis ay scandale, ay awra kese di feeñ, waaye bii moom dafa xaw a ëpp nag, muy nit koo xam ne gis nañ ko en pleine action ci moom ak partenaire am, ñuy jëflante, filmer ba yëfi tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la, ajaratu, te yàgg naa ko wax, nee naa leen nañu moytu yu mel noonu le. Waaw, kenn du jongante ci génn ay scandale wala xeexu scandale wala nangamati sàngam. Omar, ci yow la ñuy njëkkee. Def naa ne xëy na peut-être gis nga ko wala gisoo ko wala yaa ngi koy dégg.
Image bi amoo ko?
Déet, non, maara day taali.
Non.
Maara day taali. Kon xanaa da nga ba Sénégal gontu.
Ah, dama danga daan teg yi vidéo.
Non, image bi kenn du ko teg.
Image lu mu?
Ah.
Lu mu?
Ay nit yuy seq góor ak jigéen filmer.
Ñoom ñaar ñoo doon filmer.
Waaw, non, ki ndaw see doon filmer.
Ni ndaw see doon filmer.
Waaw.
Ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp.
Ok.
Ah, daa am loo xam ne bu rafetoon kenn du ko wane. Daa am loo xam ne dañ ko war a suturaal, daa am loo xam ne dañ ko war a nëbb, daa am loo xam ne ñaar ñi ko seq la yitteel. Ndaxte nit ku ne dafa am lu mu moomal boppam.
Waaw.
Léegi nag, est-ce que jublu woon na ci filmer ko ba pare mu fuité?
Non, da ci doon bëggee, xam naa rek.
Mais lu tax mu génn ba ñëpp jot ci?
Waaw, parce que téléphone yi c'est pas sécurisé.
Kon léegi ba léegi maa ngi am problème.
Waaw.
Mooy ñun nekkatun en sécurité.
Waaw.
Bu dee ñun lu ñu wax ci téléphone mën na xëy gis ko ci penc bi. Bu dee photo bu ñu am Mën na génn.
léegi nii ci lim la wax léegi.
Kon y a problème. Ñun nekkatun en sécurité. Pourquoi ñu war ko yóbbu?
Voilà, mooy nag jël kenn ku ne jël seen responsabilité gi ma doon wax moo ñëwaat foofu ci
moo ñëwaat foofu.
Non, waxuma ke xam nga fu may waxee. Du question de res, xam nga, non, waxewuma foofu.
Petit comédien Petit comédien tey dugal na.
Bokkul. Mais ma daa am fu ma jëm. Maanaam fi ñu bëgg a yóbbu.
Waaw, ayca.
Est-ce que war nañ ko nangu à ce point? Pour man ki def benn li ma d'accord, waxuma fit ba de. Li ma d'accordul mooy ki koy def di ko filmer.
Ayca.
Man foofu rek laa foofu laa commencé.
Ayca, Souka, mbir mi muy lu doy waar, jigéen bu ko gis rek dafa mel ni am nga gàcc.
Waaw, ndax li mu wone lépp, li nu gis lépp partie intime la. Muy loo xam ne jigéen dafa am sutura, moom ba mu koy def xëy na xalaatul ni li dina feeñ. Est-ce que amul ku ko jël wala noonam?
Waaw, dëgg la.
Wala koo xam ne yàqamti woon mu def lii, mu wane ko nii.
Wane ko, waaw.
Mais ñu ngi gis, maa ngi gis léegi nii bàjjanam di baalu àq. Parce que nee na dafa bokk ci famille boo xam ne bokk ci famille bu riche. Bokk ci famille boo xam ne dafa rëy. Teewul nga def erreur.
D'accord.
Def na erreur.
Def na
Def na erreur bu rëy te xamul nu mu koy kiiwaatee, ndax parti boo xam ni la. Lii mënoon na ko def ba dee te kenn du ko xam.
Kenn du ko xam.
Kenn du ko xam, mais ki ko génnee mooy noonam, moom na xam loolu.
D'accord.
Ki def lii mooy noonam, xaw ma moom la, xaw ma dafa perte portable am ko for joxe ko, mais doy na waar.
Doy na waar. Ay ca, mi ngi doon ajaratu béti, def naa muy lu doy waar. Yaa ngi may tooñ sax naan ma ana image yi, mais du day lu kenn mënta wane.
Non, gis naa ko, dama lay tooñ.
Waaw.
Gis naa image yi. Te mbir mi man dama ci xaw a xam tuuti.
Ok.
Parce que ndaw si dama xam grande sœur am.
Ok, mooy victime bi.
Dama dégg, waaw. Mooy fecckat bi, non? Moom la ñuy wax nii. Muy loo xamante ni man dama dégg grande sœur bi nii, ndaw si dafa tegoon portable am.
Mbir mi depuis le 30 décembre la amoon.
Ok.
Mu def ko ci portable am. Mu ñëw gisul portable am, ñu jël ko. Ban ko jëlee la image yi feeñ. Mais man li ma ciy jàngat mooy ñu ci masaw yaayam ah. Parce que mooy loolu, ñu ci masaw yaayam ak toute sa famille. Looy def di ko làq, tëju ci néeg, caabiwu di ko def, jarul def ci portable.
Ah waaw.
Looy filmer?
Ndax la nga ca soxla.
La ngay def lewu la. Lewul ki nga koy defanteel. Nga tëju ci néeg làqatu di ko def. Ah, looy bañ ñu fekk la ca nga nëbbatu di ko def, loo koy filmer?
Ndax bu duggee fii rek.
Portable, waxuma la dara, toujours ma wax ko fi son yi bu mën na réer, mën nga yóbbu ci réparateur bi ñun récupérer say données. Lu ne lu ne lu ne mën na arriver ci portable.
Sa noonu mënu la ko def.
Mais lan nga ciy filmer? Filmer bi moo dul yoon.
Waaw, dëgg la.
Même bu fekkee da nga dem ba koy def te bu génnee sa gàcce la, sa gàcce famille la, gàcce askan la. Am na yoo xam ne boo koy def, xalaat ci ndey, xalaat ci baay, xalaat ci sa famille.
Say sœur.
Xam nga bàjjanam bii su kaa wax génn na yoonam nekku ci, taxewu ci.
Génn na léegi, mi ngi ci
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mais nag ku nu laal sa askan laal la.
Laal la.
Waaw.
Muy lu amoon solo, Alaaji, ku ñu laal sa askan laal la.
Yéen de ci jaww ji ngeen di wax rek. Xam nga tey bu ma toogee di seetaan.
Waaw.
Li ngeen di wax nii, joxu leen ma indice, joxu leen ma dara.
Lan mooy loolu?
Gisoo ko.
Non, xam nga man li ngeen di xam Mais dama nekk ci place u ki nga xam ni yëgagut li xew.
Lan mooy indice laa wax. Waaw. Waaw, mais wax naa ko bi may kii, dama ne soxna su doon tëdd la ak partenaire am.
Waaw.
Di ko filmer.
Waaw.
Vidéo ba tasaaroo.
Mais kii ne la bàjjan, kii ne la bàjjanam, kii ne la fecckat bi. Mais il
Waaw, luy loolu.
Waaw, dañoo bëggoon mu wax tur wi.
faut ngeen joxe waat plus d'indice quand même.
Ah.
Parce que tur bi siiw na.
Ah, ñu wax tur wi.
Ah kay, Bind nañ ko.
Siiw na.
Siiw na quand même, ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
C'est que tey jii boo ñëwee mën nga wax ne tel fecckat nii nii nii, bu ko defee mu nekk loo xamante ni bi nit kii toog di seetaan xam na ni information bu génnee am na lu muy nettali.
Si si.
Mais fi mu toll nii.
Waaw, dama jàpp ne comme si sensibilisation, dañuy sensibiliser.
ci jaww ji ngeen ne. Waaw, sensibiliser, waaw, léegi bon da kon bul jël, bu leen jël benn kii, mais da ngeen di jël cas yëpp ngeen kii ko quoi, mais da ngeen a wax wax diw.
Ak joxe information wane ni lii mi ngi fi ba tey. Waaw, mais Alaaji, Alaaji, lii mooy actualité bi nag, Alaaji.
Waaw, mais da ngeen wax, mais kon da ngeen naan diw.
Moo gën a récent.
Waaw, kon da ngeen naan diw li mu def li ko dal.
Waaw, mooy vidéo Ndeye Ndiaye fecckat bi daw loolu kay ñëpp xam nañ ko.
Voilà, mu jeex. Ñu continuer quoi.
Voilà.
Ah waaw.
Voilà, donc
Loolu kay ñëpp xam nañ ko.
Fecckat la.
Waaw, mooy fecckatu xaw
Mais si
Femme di ku nu respecté ci dëkk bi.
Waaw, xam nga nit ki moom sa doom def ñaawteef
Dafa demoon bi mu demee
Waaw.
terewut sag mbaax
Waaw.
Nekk fa ba tey, waaw.
ne ci yow. Waaw.
Dëgg la.
Yonent Yàlla noox nee naa leen kan xaan doomam la woon te doom ji gëmu ko.
Ab saay saay la, waaw.
Waaw, donc nit ki mën nga yar sa doom, def ci moom li nga war a def yëpp, mu am beneen orientation.
Te moom du ko mën.
Am na ñoo xam ne ñi ngi nekk ci dëkk, mais faawuñu seen ndey, faawuñu seen baay.
Waaw, dëgg la, waaw.
Yaa ngi dégg, di wut yeneen i royukaay ak yeneen kii di def leneen loo xam ne bii dañ naan la ko yaa judd ci gileem nàmp siy mbaam, loolu olof da koy faral di wax.
Liggéeyu ndey añu doom ja day këpp.
Waaw, donc li mu def nekk na loo xamante ni bari na lu muy am, ñu gis ko mu nekk loo xamante ni Waa, sëy la, parce que li tax mu gën a garaaw mooy ñële dañ doon wane Waaw, wane, mais bii moom da caa ne bi moom daanaka moom moo jeexal téere yi.
Mais bii da cee gën a garaawati, Alaaji. Dañ daan filmer rek di wane. Waaw.
Parce que foofu la mbir mi mën a yam léegi nag. Waaw, moo ëpp téere yi wala déet?
Moo ëpp téere yi, wax na dëgg, mais wax na dëgg.
Parce que moom da caa ne ba noppi di filmer. Loolu nekk loo xamante ni bii wasaaroo na, mu nekk loo xamante ni bii lu garaaw la. Mais li am solo mooy nit ñi dafa am loo xam ne moom la ñu war a xam.
Mooy lan?
Que ni lii nga xamante ni bii mi ngi am di continuer di répété wu, di am ci ñan la la plupart mooy rek tey man mi ne bërëb yor benn mbir.
Ki la soxoree la, Alaaji. Su kaa mi ngi koy wax. Waaw.
Au lieu que mbir mi nga xamante ne bi moom laa yor, ma natt ko ci sama bopp.
Ma protège.
Bañ mu yaatu.
Daal di ne ah, lii de nga xamante ni bi vidéo, xam nga vidéo bu siiw gi nga ne man de lii nga xamante ni moom laa yor nii, wax dëgg fa Yàlla de.
Porte siw.
Xat na ma.
Te ndaw sii kat for naa portable am, génnut dem fenn, ma xam ne portable lu nul la, ma war a mën a am matuk Ne ah, lii de du ma ko perte, même bu fekkee du ma ko envoyé nit mu koy lool.
Delloo ko.
Mais am na ñoo xam ne buñ ko gisee, eh, diwa ngi.
Waaw.
Naa ko jox sukkaar, naa ko jox kii, naa ko jox kii, ñu partagé ko. Parfois tamit loolu mooy li nga xam ne mooy mbir mi.
Moo koy yaatal, waaw.
Parce que tey jii am na loo xamante ne bi tey portable lu nit mën na wadd, dara lu bon ne ci, mais boo ko jëlee yow ci sa jëmmi bopp, foofu nag nga war a raté sa bopp.
Ok.
Parce que am na ñoo xamante ni bii tey ki def lele bon na de, lu bon la def, mais yow mi nga xamante ni bii war nga ko mën a wili pande tamit.
Kenn gënu laa bon. Parce que dafa am loo xamante ni bii wax dëgg fa Yàlla dafa rafetut. Te boo seetee dafay gën a bëri, mi ngi gën a bëri, di gën a bëri, di dem. Kii li mu def waru ko def. Mais bi mu koy def it jubluwu ci pour Mu tas.
Pour mu feeñ. Sérieusement.
Donte li muy def lu bon la, lu dañ koy condamné ba pare. Dañ am na kuy wax naan bu kii defutoon lii du am. Mais keneen ki nga xamante ni bi génne na ko.
Kooku moo
Kooku vraiment tamit nit la koo xam nit ku bon la.
C'est vrai.
Kooku noonam la, noonam la.
Benn kilifa bu moo tax benn baat.
Ñaata?
Mu ni ma nit Mu ni ma nit Yàlla da ko teral, suturaal ko.
Noonam la.
Waaw.
Mais nit yenn saa yi mooy toroxal boppam. Di nga fii bari na li ñuy def de. Waay waay, mais Yàlla suturaal nañu, nan suturaal suñu bopp.
Ayca, mi ngi noonu. Adja, pour confirmer li nga doon wax léegi. Sama goro dafi ñëwoon bay doog a ñibbi tey. Am téléphone boo xam ni sama soxna moo ko yoroon, après mu jox ko yaayam. Bi mu koy jox da ko raxas, réinitialiser ko. Yaay ji ñëwaat ci xew bi barki démb, li ko jaaxal mooy dafa demaat fekkaat mboolem ay contact am.
Données yi ci nekkoon ak
Nekkaat téléphone bi, loolu jaaxal ko.
Dëgg la.
Ndeke bi ñu demee ba dugal puce bi ba def yëpp, téléphone bi dafa mise à jour aat, indiwaat contact bu Waaw, léegi nag imagine foofu bu fekkoon ay vidéo yu doy waar, ay photo yu doy waar, dafay doy waar.
Lépp lu ci amoon.
Moo tax téléphone portable boo yoree daal ba mu kii, bul mayee.
Gis nga may dégg.
Dëbbal.
Saa loo wax? Saa nee na dëbb.
Boo yoree téléphone ba mu lool.
Waaw.
Bu paanee bul dem ci benn réparateur.
Dëbbal, nee na dëbbal.
Vidéo yu bari yu wëndeelu.
Waaw.
Réparateur yee koy génne.
Wallaay ndeysaan.
Dëbbal.
Saa saa mooy li ma la wax rek.
Sa bi téléphone paan na bu ko joxee.
Gis nga sa waajur solal ko sa bopp, solal ko sa mbokk mu xam.
Réparateur yi ñoom ñoo dàq Maandu wuñu. ñoom ak docteur ñoo war a yem.
Bu ko solal Dëgg la de, moo def de, mais film daal moom dama ko contre moom. Filmer moom moo dul yoon, parce que c'est sa vie privée, c'est sa vie privée. Man sama yoon nekk ci.
D'accord.
Jugé wu ma ko, waxuma ko, mais daal film bi man laa contre.
Mais Betty. Betty, maa ngi lay xamal leen, gis nga réparateur yii.
Vraiment.
Réparateur yi waaw Am na, mais dama lay wax yeneen yu bari yoo xamante ni bii tamit.
Donc dafa teg portable mu jël ko.
Kii noonam moo ko def.
Ci kii la.
Waaw.
Sérieusement.
Comprendre nga, mais réparateur yi.
Moo ko def lii.
Réparateur léeg la ñu kii de.
Vraiment pareen saa yi dañuy def loo xam ne ko su noonu, te réparateur dafa war a mel ni docteur.
Waaw, moo ko waaw.
Waa dëgg la.
Sutura.
Sutura dafa baax.
Malheureusement nag.
Nga gis ni jigéen bi def na li, donte lim def waru koo def. Mais nga suturaal ko.
Ayca.
Sutura.
Mi ngi noonu, Alaaji, yow tamit kon.